Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais super bien. Dal leen ak jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partage ko ak yéen. Nañu àndandoo dem déglu vidéo bi nga xam ne kii di Dame Mbodj def na ko gannaaw ki nga xam ne mooy général Meïssa Sélé Ndiaye génnee di def ay révélation di xamal que ni Sénégal jamono jii mu ngi si ay menaces jihadistes. Loolu nekk ay mbir yoo xam ne sénégalais ñu ngi génn di si joxe seen jàngat, mu jur coow lool jamono ji ci réew mi. Nañu àndandoo dem déglu vidéo boobu la te ñëw ci fin bi nañ ci joxe li nga xam ne mooy suñu jàngat.
Bëggoon naa àddu ci li nga xam ne démb ba léegi moom moo nekk ci réseaux sociaux yi, di lëmbe réseaux sociaux yi, muy benn vidéo boo xam ne metti na sénégalais bu ko seetaan. Vidéo bi lan la? Dañu gis ab général bu tudd Meïssa Sélé Ndiaye, nga xam ne moom mooy aide de camp wu président Macky Sall depuis président Macky Sall di nekk premier ministre, moom mooy aide de camp wu président Macky Sall. Ñu gis ko ci ab meetingu waa APR, ñuy wax waxu ay financement DER ak yu mel noonu, muy loo xam ne mës am Sénégal. Man bi ma ko gisee, wax dëgg Yàlla dama am gàcce, dama ni sax vidéo bi est-ce que authentique na? Parce que wax dëgg Yàlla, nan la ab général de l'armée mën a defee lu mel noonu, dem toog ci ay meetingu APR, même bu fekkente ne yow yaay aide de camp wu président Macky Sall? Loolu nag man li tax mu metti ma mooy ñun ay informations yu bëri dañ koy am, parce que armée bi ay nit lañ, dañ cee am ay frères, am ci ay sœurs, am ci ay jegeñaale, am ñoo xam ne vraiment séqante nañ ak ñoom. Des fois ñu jox ñuy information yoo xam sax duñ koy bëgg a wax, parce que armée, comme ni ko ñëpp xamee, dañ ko tuddee la grande muette, parce que toujours dañuy wax ne lépp lu laal ci mbirum armée rek dafa sensible. Mais nag loolu bu ñu koy wax, du lii nga xam ne moom la général Meïssa Sélé Ndiaye def. Wax dëgg Yàlla, lii lu ñëpp war a ñaawlu la, lu ñëpp war a naqarlu la, parce que Macky Sall bi mu ñëwee léegi, lu fi président yi ko fi jiitu mës a def yëpp def na ko fi. Macky Sall politisé na suñ administration. Actuellement administration sénégalaise ñëpp ay politiciens lañ ko jox ndombay tànk. Boo politikul yow da ngay def ne yow dañ lay dàq. Macky Sall sax taxaw na fi ay élection am, mu ne DG bu ma ci jox samay ndomba tànk nga dem élection yi ñu gañe la sa dëkk, dama lay wàcce. Te ba mu élection yi jàllee tamit, kuñ gañe woon sa dëkk wàcce na la. Kon loolu lu mu dëggal la, mooy Macky Sall moom li mu gëm mooy képp ku nekk ci administration da nga ko war a politiquer, alors que administration dafa war a neutre, ku ci nekk nga liggéey sa liggéey. C'est la même chose ak sunu armée ak sunu gendarmerie. Su ma xoolee li nga xam ne moom moo am ci sunu gendarmerie, nga xam ne corps d'élite, parce que gendarmerie ni ñuy toppee Ousmane Sonko, di jël sax ay hélicoptère di ko tiim ca fa muy defee nemmeeku tuuram, képp ku ko ñaawluwul, dama gëm ni man da nga desee nekk nitu dëgg. Parce que gendarmerie loolu du rôlam. Gendarmerie kenn waru ko instrumentaliser. Gendarmerie c'est une branche de l'armée boo xam ne ñoom dañoo mës a taxawal askan wi, taxaw di liggéeyal réew mi, di assurer sécurité sénégalais yi. Kon Macky Sall warut a nekk di wàcce di suufeel sunu gendarmerie. Gendarmerie boo leen gendarme boo leen déggee ñi nga xam ñoom ñooy topp Ousmane Sonko ñuy wax sax, da ngay xam ne ñii li ñuy def nii, même bu leen neexul lu ñu leen def loola. Maintenant nag man li ma gëm mooy na nga xam ne réew mi dañ fee nekk, am fi ay mbokk, am fi ay jabar, am fi ay doom, te réew mi président Macky Sall da koy abale. 2024 incha Allah mënta doon candidat. Kon nag ñoom nañu xool li nga xam ne moom la leen di defloo, ñu xool li nga xam moo ci jaadu ñu def ko, parce que fii kenn mënu fee ñëw di yàq suñu réew ba noppi waa réew mi toog di seetaan. Kon man li may digal ñi nga xam ñooy nekk suñuy force de défense et de sécurité mooy nii Macky Sall di yàqe sunu administration, di ko yàqe suñuy force de défense et de sécurité, ñoom war nañoo mën a toog xoolante seen biir wax ne lii mënta continuer. Parce que actuellement ñëpp ay am gàcce ci yenn taxawaay yi, te pourtant ay corps la ñoo xam ñun dañ leen a wekk, respecté lañ, parce que ñoom rek lan am, amuñu ñeneen. Kon nag Meïssa Sélé Ndiaye, le général Meïssa Sélé, wax dëgg Yàlla moom day commencer sax di teyal xelu nit ñi, parce que déjà bu dee nit koo xam ni moom tax na ñu laal ñetti yoon moom rek pour mën koo garder, pour bañ koo bàyyi mu dem retraite, moom Meïssa Sélé Ndiaye, le fait que ñu mën na laal texte yi nga xam ne moom moo régir sunu armée, l'âge de la retraite, ñu mën ko laal ñetti yoon pour mën a maintenir Meïssa Sélé Ndiaye, loolu tey na xel. Ñun am na ay informations yoo xam ne duñ ci dugg, mais wax dëgg Yàlla lii tey na xel, maanaam comportement bi ñu koy defloo nii, nga xam ne moom presque les gens disent que moom c'est l'homme à tout faire, que même bu CEMGA bi décidé sax moom il n'est pas tenu di conformer wu ci décision CEMGA bi. Man jàpp naa ne quand même loolu képp koo xam nit dëgg nga war nga koo dénoncer. Man li ma jàpp mooy Meïssa Sélé Ndiaye, le fait que ñu koy yokkal âge de la retraite am, Barki Dembo Ndiaye gis nañ décret bi nga xam ne moom la président Macky Sall xaatim pour yokkal le général Meïssa Sélé Ndiaye mu dem ba 2024, alors que moom décembre 2023 la war a jël retraite, mais moom kese la yokkal ba 2024 bi ci ku waroon a jël retraite en 2023, mu yokkal ko ba date boo xam ni après les élections présidentielles lay am, donc muy avril 2024. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla tey na xel. Li ci des nag, ñun li ñu xam mooy journalistes yi nga xam ne ñoom seen liggéey mooy gëstu, war nañoo gëstu lan moo lié président de la République Macky Sall ak le général Meïssa Sélé Ndiaye ba bu waree dem retraite mu koy pousser ko poussaat laal ñetti yoon texte yi nga xam ne si moom mooy toucher l'âge de la, moom mooy concerner l'âge de la retraite, te pourtant am ay généraux yu fi nekk yu ko mën a remplacer, am fii ay colonels yu ko mën a remplacer. Ñun war nañoo mën a gëstu ci loolu, te man jàpp naa ni journalistes yi war nañoo mën a gëstu ci loolu, lan moo waral mais général Meïssa Sélé Ndiaye kenn mënu ko remplacer, lan moo ko lié ak président Macky Sall ba kenn mënu ko remplacer, ba ñuy yokk ak a yokkaat âge de la retraite am pour mën koo téye ci poste bi nga xam moom lay occupé. Lii quand même lu ñu war a seet la, parce que wax dëgg Yàlla réew mi dañ ko war a teg ci yoon. Waruñu fi nekk wax dëgg Yàlla di def loo xam ni day yàqal armée sénégalaise, parce que encore une fois ay frustration lay jur, parce que réew mi également branche bu mu munti doon war nañ ko mën a teg ci yoon ba ku ci nekk ba waree dem retraite nga dem. Maintenant soo demee nag ba war a dem retraite demoo, tey nga teg ci nag di politique, parce que ab général buy politique di fësal politique am, di dem bay def ab vidéo buy circuler ci internet bi, mos war na choquer Sénégalais yépp. Loolu nag mosu fi am. Kon nag comme mosu fi am, war nañ koo xoolaat, parce que ñun li ñu jàpp mooy am na lu ñuy waajal. Li ñuy waajal nag moom président Macky Sall, li muy waajal ba jël Meïssa Sélé Ndiaye mii nga xam ne moom mooy aide de camp, mu waroon a dem retraite, mu laal texte yi, laalaat ko ba laalaat ko ñetteelu yoon bi pour mën koo pousse pour mu dem ba après les élections présidentielles de 2024. Loolu ku mu teeyul sa xel, kon jàpp naa ne yow dara du teey sa xel. Kon nag war nañoo gëstu ba xam lan moo tax président Macky Sall nanguwul ñu remplacer le général Meïssa Sélé Ndiaye, ba toujours bu waree dem retraite mu koy pousse ba fi mu ko dakkale mooy fa nga xam ne fa la élection yi war a cëppaandawe. Kon nag loolu war na nag tax journaliste yi def ci liggéey bi ñu ci war a def.
Ñoo ko déggandoo, gis ngeen taxaw seetlu bi nga xam ne kii di Dame Mbodj def na ko gannaaw bi nga xam ne kii di général Meïssa Sélé Ndiaye génn na di def ab alerte di xamal nguur gi nga xam ne ñoo fi ne Sénégal mu ngi si ab menace jihadiste. Kii nga xam ne mooy Ahmed Aïdara def na si ab taxaw seetlu bu am solo di xamal que ni moom moomu la di Meïssa Sélé Ndiaye amaana mënoon na am beneen posture na bu leen fàttee ni général, donc mënoon na dem rapproché wala boog mënoon na dem jege ñi nga xam ne ñoo yor jamono ji nguur gi wala boog ay généraux ci réew mi, ndax du ñàkk am ñoo xam ne xam na leen, jéem leen alerter si li nga xam ne moom xam na ko wala boog yëg na ko. Ñooñu bu ñu amee luñ ci mën a def ñu def ko, ndax yenn ñi wala boog yenn yi mun na nekk ay mbir yoo xam ne xam nga mun na jur li nga xam ne mooy panique wala boog ñenn ñi ñuy ñaaw njort si nga ñi nga xam ne ñoo nekk jamono ji ci réew mi wala boog suñu force de l'ordre yi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange réew, xel dina commencé ñaaw si ñoom. Donc mënoon na dem jege ñi nga xam ñoo fi nekk ñu waxtaanee boobu le mbir, moo gën fuuf mu toog ci presse bi di xamal wala boog di wax ay mbir yoo xam ne du wax yi kaw, mënoon na ko am fu mu ko jaarale ñi nga xam ne ñoo ko ñoo war a jot yile information dinañ ko jot. Loolu nekk ay mbir yoo xam ne jamono ji presse bi jur na ci coow, ñi ñi di génn ku nekk di joxe sa xalaat. Dame Mbodj nag defoon na si taxaw seetlu bu am solo. Gars yi bu leen fàttee ni moom aide de camp wu ki nga xam ne mooy Macky Sall la woon te yàgg na bien avant même Macky muy nekk li nga xam ne mooy président. Loolu nekk na ay révélation yi nga xam ne kii di Dame Mbodj mu ngi ko doon def bokk di xamal waa ji tolloon na ay jamono yi nga xam ne nekkatul sax homme de tenue, mais dafa dem ba doon li nga xam ne mooy politicien, ndax mi ngi doon jéem a convaincre ay nit yi nga xam ne ñoo toppoon ki nga xam ne mooy Macky Sall, di leen xamal que ni ci affaire aide bi nga xam ne kii di président su la boog suñu président ba woon daan na ko def, si loolu la doon jaar di jéem a influencer ñi nga xam ne ñoo toogoon ci boobule jotaay, di leen xamal que ni yoon la ñu soutenir ki nga xam ne mooy Macky Sall. Jamono ji nag nguur googule féete na ginnaaw, ñu fi ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy son premier ministre di Ousmane Sonko.
Ñu nekk ci ay tànk di jéem a jubbanti réew mi gannaaw yàqu-yàqute yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon doon na ko def. Ñoom nag ñu ngi teg ay façon plan bu ne, indi nañ fi ay mbiri góor jigéen, ñenn ñi ngeen di xamal que ni, di xamal sénégalais que ni ñoo nekk ci ginnaaw loolu le. Ñëwaat nañu aussi di ñu yëkkatil ay mbir yi nga xam ne dafa laal li nga xam ne mooy sécurité réew mi. Ay général di taxaw di yëkkati kàddu yu ni mel te mënoon nañ ko jaarale su suuf bu dee dëgg la, ñu waxtaanee ko ak ñi nga xam ne ñoo yor sécurité réew mi, mu gën fuuf ñu toog ci penc mi di ko wax. Sénégal bu jubee pour ñun ñëpp la. Donc mbir yu nga xam ne jaadu na nga toog waxtaanee ko ak ñi nga xam ne ñoo si war a jël ay ndogal, mu gën fuuf nga toog si penc mi di ko wax. Ndax nit ku ne ak secteur boo mën a bokk mun nga contribuer si luy defar réew mi, waaye bokk waroo nekk nit koo xam ne day yee fitna wala bokk day wax ay mbir yoo xam ne ku ko dégg di nga tiit. Loolu nekk na ay kàddu yi nga xam ne kii di Dame Mbodj yëkkati woon na ko, mais kii di Ahmed Aïdara aussi mi ngi si doon def taxaw seetlu bu ama am solo. Mën ngeen dem seetaan boobu la vidéo aussi boo leen bëggee comprendre mbir mi fu mu toll ak boog yan taxawaay la si ab citoyen war a am. Gars yi, nañ joxante dig daje beneen yoon suñu beneen vidéo. Da leen wéy di abonné, di partager suñu vidéo, ndax mooy tax liggéey bi di gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.